Allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28. En attendant ngeen di régler ba ñu yegg si, ñu jox kàddu gi papa.
Man de Sophie, damaa waar.
Mënoo maa gën a waaru yow papa yow.
Damaa jommi dëgg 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 dëgg.
Pros, jël sa téléphone.
Allo.
Da nga koy dëgg de.
Allo. Ndax ki àttana taxaw ne jigéen su dee wax noppil ba mu giif ba bëpp, te nu ne donte konte muy lu neex sunu borom, jigéen kàddoom warta jóg ca kaw. Ñu ne donte konte muy lu neex sunu borom, jigéen kàddoom warta kawe. Nu wax ko. Sëñ bi ne léegi jigéen su dee wax sax, liy jantal man dëgg mooy nga ne patt ba mu wax.
Waaw, ok.
Nga noppi. Benn ñaareel ba, ma ànd ak pros ci fu mu taxaw ne ña ëpp mooy de 60, 80, 90% mooy ña ëpp. Ña ëpp, waxuma ñëpp de, ña ëpp. Ñu ne ñaare képp koo xam ne mënal na la dépasse, képp koo xam ne mënal na la kër, képp koo xam ne jigéen la yokkal la xorom si sa cin, wala mu am bis boo xam ne ëmbal na la ndabu kersa ci lu la waroon ci kër gi, moom mu defal la ko wala mu féete la fa. Ah, am na ci ñoñ ñi ci ëpp ñaare ñu naqaree jubbanti nañuy doon, wala ñu naqaree nekkal nañuy doon, rawatina su la talee ci am koom wala mu ëppale la salaire.
Da koy wax.
Loolu mooy waxi dëgg. Li nga wax mooy dëgg.
Rawatina su la tanee ci am koom wala mu ëppale la salaire. Gis naa jigéen joo xam ne suy dem di tàggoo te wéeru ko fenn fu dul ne rek moom moo jekku, mi ngi lépp à sa portée.
Père,
Maa la ko wax.
Su neexee waa ji mu toog, su ko naqaree mu dem.
Bariwul.
Moo yor këram, day fayee ko, am na salaire, am na ñaari oto, am na lépp. Ci këram sax la waa ji dëkk, ci kër ndaw si la waa ji dëkk, waaye waa ji du wax, ci ginnaaw rek lay topp, ndaw say diriger. Suy dem sax du ko tàggu.
Ah,
Ñaare képp koo xam ne yokkal na la sa cin, yokkal la sa dépasse, ah.
Yokkal la say kàddu.
Waaw kay moom kat,
nit mën na yokk sa kàddu te du yor sa cin.
Mais xaaral.
waaw, loolu nga wax de,
Benn werante.
Pros.
loolu nga wax moom, xoolaat ko bu baax, xoolaat ko bu baax, bu baax.
Mais père, li mu wax, li mu wax, li mu wax, def leen ndànk. Xam nga lii laay wax.
Akay naqare yilif jigéen ju la ëppale, jigéen ju la ëppale su seetul Yàlla ñaare na la naqare yilif.
Non, def leen ndànk. Kii dafa wax wax joo xam ne dafa am solo loo xam ne ñu bari war nañ si mun a jàng.
Ubbil téléphone yi,
Li mu wax dafa ne
ubbi nañ téléphone bi, mais apparemment ñoom.
ubbil téléphone yi,
couple bu fekkee couple ñu bëgg ne élégance du fa am si yéen ñaar.
ubbil téléphone yi.
Sa jëkkër bu jógee, yow ngay jigéen, mu yëngal wax, neel pat.
Waaw waaw waaw, mooy yoon.
Des fois jigéen
Waaw,
Waaw, dañu essayé xool ki nekk ci ligne bi benn, excuse-moi.
amul problème.
Salaamaaleykum. Allo.
jigéen baatam du kawe,
Allo. Allo.
jigéen baatam du kawe,
88 628 89 90, 88 628 28 28.
jigéen.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, jigéen, waay, waaw, jigéen du am baat, jigéen du ber gétt te càmmiñam di dund.
Allo. Allo. Donc waa régie, boo leen ñu mënee gérer téléphone bi s'il vous plaît, comme ça ñu mën leen jël, parce que gars yi ñu ngi naan ñu ngi ci ligne bi te mënuñu leen jël. Vas-y.
Non, mon père, jigéen du kii baat.
Jigéen du ber gétt, jigéen du ber gétt,
Kan moo fi mus a toog këram te déggul si kër ga baat jógu fa?
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Loolu mun na.
jigéen du ber gétt te càmmiñ lay dund.
Waaw, mais ñu wax. Non, dañuy wax sérieusement.
Jigéen du wut baat te borom këram taxaw.
Waaw, mais waaye defal ndànk ñu wax ngir Yàlla.
Jigéen du dogal te ay
Yow li ngay wax
Xaaral,
kilifaam taxaw,
noonu.
xaaral, xaaral, xaaral rek. Yow père, ay kilifaam taxaw.
te ay kilifaam taxaw. Waaw waaw,
Yow mus nga toog ak sa jabar te baat jógu fa?
bu mel nan.
Yéen ñaar mus na am.
Waaw, non, maanaam soo déggee wax la ko, yëkkati baatu décision laa wax.
Non, defal naa, ñun ñëpp mus na am sañu kër. Waxuma baatu décision, dama ne waxuñu
Non, waxagul décision, baat rek la ñuy wax.
Waaw, man baat, waaw
décision.
Non, ñi
Dama ne lu mu wax.
waaw waaw, ba tey baatam,
wax la ñuy wax.
D'accord, dama ne lu mu wax.
ba tey baat li mu wax, waxuma baatu décision.
Dama ne lu mu wax. Franchement, waaw, mais bàyyi ñu wax tamit tuuti.
Dama ne ba tey baat, jigéen baatam warta jóg laa wax.
Li mu wax, dama ne baat laa la wax. Xaaral, li mu wax baatam day.
Yow li ngay wax règlement la.
Man li ma wax, man maa ko wax.
Non, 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 li nga wax dëgg la.
Léegi weddi ma nel amul.
Non, wuy ma. Da nga ne nañu roy si yonent bi.
Sëñ bi,
Non, dama non soo ma may ma ko ci point ma leeral
Moom li muy bañ am na si diggante yonent bi ak soxnaam.
man maa ko wax, dama ne jigéen baatam mënta jóg
ko.
Mais père, ban
Waa dëgg la, wuy ma, wuy ma
donte konte mu toog ak kilifaam.
kër nga mus a gis baatu jigéen fa jógul?
fii père, wuy ma fii. Yow li ngay wax waxoo ko, sunna la, dëgg la.
Waaw ah waaw, jeex kon, jeex na. Waaw, loolu laa wax, loolu laa wax.
Mais lu ma la bëgg a wax mooy rek, non, xar may ma rek.
Waaw, munoo koo dindi.
Yow li, non, déglu ma fii père, dama lay leeralal lu leerul sa bopp.
Waaw waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Li leerul sa bopp mooy Règlement la, baati jigéen warta jug, waaye su seetaane ñëw ba baat bi jug, luy réaction wu góor?
Waaw
Góor moom laay wax.
Ndax defante, xaste wala noppi?
Non, dama ne xaar ma wax, dama ne man wax naa ko fii.
Noppil bam dal nga wax ak moom. Lii laa la expliquer. Jigéen su waxee nga wax, même boo ko tooñee da ngay tooñar bi.
Xaaral, toog ne loolu laa wax.
Waaw, même
Mais règlement bi mooy du wax.
Mais li mu wax
Mais léegi jigéen ji wax na, lu war a doon sa réaction?
léegi kon góor ak déglu ma.
non, moom laa koy expliqué nii.
Léegi kon góor ak jigéen su kàddu jógee, góor gaa war a noppi.
Defal ndànk, noppi nag,
Mais su jigéen ji nanguta noppi nag,
Dama ne dama lay laaj ndax kàddu su jibee,
da ngay dóor
bim dalee yonantu ni mu ko fajee mooy génn këram, moom noppiwul sax, dafa génn dem.
dama ne ndax kàddu su jibee diggante góor ak jigéen, góor gee war a war na baat wala?
mais ki gën si mbindeef yi dal na ko.
Papa, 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 nañu jéem jël téléphone bi.
Loolu lay laaj ji. Waaw, d'accord.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, man damay laaj, sama laaj bi nañ ko tontu de.
Dinaa ko tontu.
Waaw, ndax kàddu ci jibee ci diggante way dencante, góor gaa war a noppi am déet?
Allo, allo,
Loolu laa laaj.
asalaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Naka coono?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Ay ca, ñu ngi lay déglu. Pardon, déggatuñu ko de. Allo, allo. 88 628 89 90. Day leen ci jàpp di wàññi télé yi boo leen wootee, comme ça ñu mën leen dégg bu baax a baax. Jox leen ñu keneen. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, bonsoir.
Sofia, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waa père ak Prosper moomu. Allo.
Waa yow rek la ñuy déglu de.
Père ak Prosper nañu may Ahmed muy développé tuuti.
D'accord.
Allo.
D'accord, amul problème, dégg nañ la.
Ahmed aussi il faut mu xam leen. Fi muy waxe boroom xam-xam buy wax ak ñoo xam ne jàngu di wax ci l'islam. Pour ñu déggoo du jafe, mais ñun ñi xam li Ahmed di wax dara du ko dindi.
D'accord. Allô?
Allô, oui.
Oui, bonsoir.
Bonsoir.
Ça va sëñ bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi leen di gërëm. Sujet bi c'est très intéressant.
Waaw.
Donc dama si bëggoon partager tuuti rek ak li fi nga jot a solo lépp.
D'accord.
Donc man à mon avis damaa gis ne affaire de responsabilité ak kilifteef bu ñu koy wax, ñu léeg-léeg dañ koy jaawale ak maanaam affaire de man maa yor doole bi, man maa yor autorité bi, li ma neex mooy am. Waaye li may fàttaliku benn histoire bi tout le temps su may waxtaan ci sujet bi mooy benn borom xam-xam dafa mës a nekk ak sëriñam, sëriñ bu mag, nekk ci benn oto ñuy voyage. Moom mi ngi lire benn livre bi mu ngi traité ci les droits de l'homme. Sëriñ bi gëstu ko ne ko li ngay lire noonu nan la? Mu ne ko livre bi de ci les droits de l'homme selon l'islam lay wax. Sëriñ bi ne ko ah, bu ñu waxoon sax les droits yi Yàlla am ci nit ñi selon l'islam, ndax droit yëpp Yàllaa ko moom. Donc je dis ça pour dire nit ki même bu dee dañ la jox responsabilité envers sa jabar, envers say doom, envers say employé ak bu mu mënti doon, yow da nga war a fàttaliku ne responsabilité bi Yàlla moo ko moom dëggantaan. Donc li nga koy jëfandikoo dafa war a ànd ak responsabilité yow à ton tour. Donc.